Ngir jàppale Serigne Modou Lo. Te du yem fii dong de, du ka du li am dong tax ñu koy taxaw de, ba ilaa ajalin musamman insha allahu rabbi taala. Lum commencé ñun danañ ko ànd ak moom ba mu yeggale ko ci kàttanu sëñ. Ngir ne da ngay tëj daara sëñ Modou Lo ji, man Alaaji Sekk maa la ko waxoo dëgg, mun da nekk. Ñun lu baax lañ fi nekkal di ko wax ak a def. Te ñi def conférence de presse bi danañ ci def ab taxawlu. Fanu ko defee du fu Yàlla gërëm, du fu yonent bi gërëm, du fu Sëñ Tuubaa gërëm. Ña leen yëkkati xaalis ngir jox leen ko ñu def loolaat, xamuñu ne ñun ci Tuubaa gi lan dëkk, te lu fi Sëñ Tuubaa di bañ dañ ko koy bañ lépp ilaa yawmi diin. Wax nañ ne ci auberge lañ defee loola, waaye nag kuy def lu bon mënoo ko defee fu baax. Ñun de fii ñu koy defee baax na lool, dëgg Yàlla, dara di Sëñ Tuubaa doo nga fi ne. Te it luñ mën a wax ci àdduna rek, ñii di jël di caméraman yi buñ ko daggut la ñuy wax ñeme nante, dañoo bëgg lépp ñu génne ko nag ngir Sëñ Tuubaa, te xam ne ñun lu baax ñu tax a jóg ngir di ko def ak a wax. Waaw, kon ñoom ña nga xamante ni ñoo jug ngir def lu bon, fu bon rek lañ ko mën a defee. Auberge boo xam ne ay góor ak jigéen a fay dajaloo di wax loo xam ne di def loo xamante ni du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm. Auberge bi wax nañ ma ne ma fii la nekk ci Mbàkke, Mbàkke dimb lañ ma wax ne ma fa la ne, ay wax day leer, fa lañ ko defee. Te loolu doonut loo xamante ni lu baax la lu nit mën a dégg ngir wax ko. Kàddu ya ca jug nag mbooloom Sénégal gi yëpp dégg mu doon kàddu yi ñaaw, ñu bëgg a jaar ci yàqal sëriñ bi ba tax ñu ne sëñ Muntaxa sëñ bee ko wax nangam, sëñ El Hadj Bara sëñ bee ko wax nangam. Loolu nañ ci taxaw def ak seetlu ngir sëñ Tuuba. Maa ngi war ci Seexul Xaddim dara amu ci. Sëñ Modou Lo ko fekk ak toogaayam beeg dalam gee mu dal, da nga xam ne du kuy jël mbir di ko wax ku dend ak sëñ Tuuba, waxuma laak ay sëti sëñ Tuuba. Sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuuba, tamati na ko sëkk. Sëñ El Hadj Bara toog na xilaaf ak sëñ Tuuba gi. Lu ko sëñ Modou Lo mën a wax ci àdduna rek du waxin woo xamante ni waru ko wax, lu mu ko wax rek lu baax la. Ñaareel bi ci des mooy nga ñëw daal di wëlbatiku bëgg a jaar foofu noonu ngir bëgg a xamal àdduna bi yëpp ne leen sëñ Modou Lo wax lii ngir bëgg koo yàqal. Moustapha Diakhaté, xoolal say kàddu, da nga xam ne am nga ay waajur, am nga ay doom, am nga njaboot. Yow li ne ci sa jëmm ji buñ ko waxoon noonu te duñ wulli yëfi jàmbur de, waaye bu ñu waxoon li ne ci sa jëmm ji njaañ dana tas de, te boobaa ah yooxu dana jib fu ñu ko foogewut de. Noonu xamal nan lu baree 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 bari. Xëy na kay liñ tax a jug muy affaire sutura ca lañ nekk rek ba tax duñ leeral lu bari ci yow, waaye bëgg nañ nga xam sa bopp nag, bëgg nañ nga xam sa bopp te ñaan Yàlla sa nel boobu am karaw moo gën ngay toog yor sa nel bu leer nañ di wax loo xamul. Maa ngi leen di jéggalu lu baax, jërë ngeen jëf.
Ñun nag suñu kàddu ci ndigalul Serigne Cheikhouna Lo di rakk Serigne Mouhamad Lo moo ñu fi yabal ngir ñu am kàddu yoo xamante ne dañ koy jàllale lu jëm ci wàllu daara ji. Bu fekkee mbir mi moom daanaka du ma ci sori, man li may wax rek mooy loo xamante ne bii ca daara ji la jëm ak liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi taxawal. Ndax sëriñ bi ni ko ñoom sëriñ Abdou Sakor waxee ak ñoom sëriñ Fallou Mbacke ak sëriñ Alaaji Seck, sëriñ bi ay atam demeewul noonu. Boo xoolee da ngay xam ne ci saahir, maanaam ci saahir du mag, waaye nag mag la ci nit Yàlla yu ci baatin. Wax dëgg Yàlla mu mel ni liggéey bu rëy boo xamante ne taxawal na ko, ay daara alquran yoo xamante ne bii jamono jii may wax ak yow tabaxal wax na ñaari daara, am boo daara joo xamante ne bii ci la nekk ni muy ñetteelu daara. Daara ji nga xamante ne bii mooy daaru alimul xabir, bokkut ak kër ga nga xamante ne fa la féete. Daara ji mu njëkk sanc mooy daaru saada, dongo yi fi lañ nekkoon bu njëkk. Biñ fi nekkee ba mu yàgg mu gis ne daara ji xan na, mu taxawalaat daaru alimul xabir. Daara jooju may wax ak yow jamono jii 300 donga yu manqué tuuti ñoo ngi, waaye 300 donga yooyu amul kenn koo xamante ne bii sa waajur moo ngi fay. Sëriñ bi mooy dundal ñëpp. Te maanaam ci biir loolu it dafa jël ay sëriñ daara yoo xamante ne bii lu tolloo 10 sëriñ daara, maanaam lu ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay. Am na ci ñoo xam ne fayu leen, waaye liñ ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay. Léegi da ngay xool liggéey bu rëy boobu, te jamono ji daara jooju noonu dafa fees. Te daara ji boo eggee weer wi rek li ñuy dépassé 3 millions la, li ñuy dépassé si weer wi 3 millions. Kon kooku xam nga ne liggéey bu rëy la taxawal. Daara ji jamono ji may waxee ak yow dafa fees, mu yëkkatiwaat jeneen daara joo xamante ne moo ngi ko dippee Daaru Salaam. Daara jooju bis see bi biñ ko xaymaa Moo ngi toll ci xaaju milliard. Léegi daara jooju bu eggee, maanaam jamono ji may waxee ak yow, daara jooju li ñu xayma ci donga 600 donga moo fa war a nekk. Nga xamante ne bii sëriñ bi am na bi muy taxawal daara jooju sax, am na ñu ne ko daara ji bu noppee da ngay jël, maanaam da ngay fayeeku ci ñu ko jege. Mu daan ne leen man Sëriñ Tuubaa lam fi bàyyi woon, maanaam daan defal te Yàlla rek tax, man ci loolu laa nekk, du ma fayeeku kenn benn dërëm. Nga xamante ne bii lim yéene tabax ci daara, wax nañ ne 28 daara la nga xamante ne bii yéene na koo taxawal ci lislaam ji. Léegi it liggéey bu rëy boobu nga xamante ne bii sëriñ bi moo ngi koy taxawal ca Ngaabu, ñoo xamante ne bii tekkiwuñ dara dikk bëgg a fay liggéey boobee. Te mbir yi it, mbir bu amee dañoo war a def taxaw seetlu, ndax sëriñ bi ñun ñi nga xamante Yàlla dogal na ñu nekk ca daara ja, keesu jigéen ñi sax dañu koy wàcc wattuloo. Maanaam dane keesu jigéen ñi képp koo xamante ne bi dugg nga fa, jàppal ne bu fekkee ne ak mbuusum ndox la, bu fekkee koo xamante ne day sàkku ngërëm dugg ca keesu jigéen ñi, bu fekkee ne mbuusum ndox la, jàppal ne dangaa jël ab puso cuuc ci suuf, ndox mi sotteeku. Nee na li ngay root lépp noonu lay mel. Kon kookee bu ñu demee ba koy tudd ci jigéen, xam nañ ne lépp ay sos la, te pexe yoo xamante ne dañ koo lal. Te it pexe yi ñi ko lal, am na benn kilifa goo xamante ne ci yoon wi la, kilifa gu mag, nee na ma pexe yi yàgg nañ koo lal, nee na ma sëriñ bi yàgg nañ koo peese ci bépp côté, day soog di jàpp. Waaw, te ñim ma wax it ñooñee boo leen tuddoon fi da ngay xam ne wax dëgg Yàlla am jàppoon naa ne ñoom ñoo waroon a taxaw di défendre sëriñ bi, comme que moo ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daara yi. Waaye nag maanaam tuuma moom lu fi yàgg la, ndax ña fi jiitu woon gaa yu baax yépp doon nañ leen tuumaal. Te it mbir bu fekkee ne dafa xew, dañoo war a def taxaw seetlu, ndax mbir mi dafa am lu ko waral. Ndax ñun ci suñ jëmmi bopp, ñun ñi fi taxaw rek, koo ci xamante ni bi Yàlla dogaloon na soxna si nga nekk ak yow am lum la def ba jël lekk gi ngay def, def ko, lekk gi ngay jëfandikoo mu def ko ci, lum la wax da nga koy def. Waaw, kon loolee mbokk yi, am na ñu ma dégg ñu naan sëriñ bi lii da koo def ci teeg bakkanam. Loolee nañ xam ne loolu du dëgg. Yu ci bëree bëri fi mu toll nii mënoon naa taxaw leeral ko, waaye nag daanaka du jar leeral. Kon man li nga xamante ne bii moom laay jàllal rek, muy daara yi nga xamante ne Yàlla dogal na sëriñ bi taxawal ko, ñoo xamante ne bii jëmuñ fenn bëgg a taxaw fay loolee. Man mbir mi bi mu xewee, man mi maay jëwriñ daara ji, maa ngi tudd Sëriñ Bara Sy bi. Mbir mi bi mu xewee, am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni dañ ma woo ne ma xanaa kan ni sa morom yi def da nga koy def dem. Ma ne leen sëriñ bi de tey laa ko gën a jàpp, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a gëm. Te man sëriñ bi du sama sëriñ. Sëriñ bi may ñëw ci daara ji, wallaay lancim am njàngale moo fi andi woon, waaye damaa dikk ci biir daara ji gis sëriñ bi mu ma doyloo ko. Bi ma doxee man du ma koy làmbatu, damaa nekk ak moom lu man 3 weer, maanaam ndax yàgg naa jaar ci daara. Kilifa gu mag nekkoon naa ci daara muy sëriñ Siise. Yàlla dogal daara ja ñu bëri daanañ ma fa dégg. Bi ma ñëwee ci sëriñ bi, maanaam nekk ak moom 3 weer te njàngale moom fa yóbboon, ma xool doxinu sëriñ bi, xam ne kii nituk Yàlla, te ñun ñi nekk ak moom mën nañ la ci wax lu bëree bëri. Sëriñ bi wallaahi lancimi ñu ci bëree bëri dañoo jug ngir yàqal ko, te sëriñ bi nituk Yàlla. Man li may wax làmbutuma ko, dama koo xam, am ci preuve leer nañ. Sëriñ bi daara jeene ñu nekk léeg-léeg fa lay fatoo, waaye da ngay tëdd ba guddi, maanaam yow sëriñ daara bi mu ñëw ne la yee la, génnal boppam yee la, ne la gone yi kan nañ leen wëlbati niñ tëddee. Nga xamante moom daanaka nelaw du ko def. Léeg-léeg sax boo amee seetlu da nga koy gis ba di day xonk curu, nga xamante ni kii moom du nelaw. Waaw, kon nag kooki ku jug ngir yàq ab liggéeyam yaa yàq. Moustapha Diakhaté moomu nag dinaa ci ñëw, ndax moom ginnaaw bi def na audio ne day jéggalu, waaye sëriñ Seexuna Lo mi nga xamante ne bii mooy rakki sëriñ bi it nee na kenn du ko jéggal. Waaw, kon moom bu fekkee ne dafa taxaw wax suñu sëriñ wax ju ñaaw, wax joo xamante ne bii maanaam ku ko dégg si nopp sax da ngay xam ne li du dëgg, mu defaat tourné def yàqab deram ba noppi dikkaat ne day jéggalu. Kon sëriñ bi bu lem defoon faaw mu dikkaat ca daara ja, ñëpp di ko jël, caméra yi di ko jël, mu taxaw ne lii ma waxoon amut, ci nangam laa nekkoon, ñu soog ko jéggal. Lu ko mooy kon duñ ko jéggal.
Li Olof Njaay di wax nag, ñàkk xam la mu waral bari na, ba tax ñu baree baree bari ci jamono yi ñu toll nii ñi ngi ŋàññeek sib ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Modou Lo Ngabou. Lan moo ko waral nag? Mbir mu doy waar mi nga xam ne rek jotoon naa feeñ, maanaam mu nekk mbir moo xam ne rek ñu baree baree bari rafetlu wuñ ko. Mais nag lu ci mënti am, dañuy gëm ne Yàlla ak namu namam, mais nag jaam bi ak li nga xam ne rek moom la bëgg. Kon nag tey buñ dajee, da ngay def li Yàlla bëgg.